Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 13 ci weeru tabaski ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 13 ci weeru juillet ci atum 2022. 13 dafa bokk ci lim yu fatt yi, kon tey ci àllarba ji rafetul. Ñaanuk bis bi: allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamdu. Muy kàbbar yi nga xam ne moom la ñuy def ci fan yi ñu nekk. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallama wax na ci tabaski ne na ngeen ci lekk te denc ci te saraxe ci. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi l adaaxi: fa kullu waddaxiru wa tasaddaqu. Rawahu Muslim. Waxtu julli: suba waxtam dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 33 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 40 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 40 simili, timis 7 waxtu wu tegal 39 simili, gee 8 waxtu wu tegal 51 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 48 simili, di so 7 waxtu wu tegal 36 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.